Baat rek, ñaari baat rek, ñaari baat.
Est-ce que jar na ko nag saa waay?
Ñaari baat rek, résumé rek.
Jërëjëf.
Honorable, ginnaaw bi ñu la nuyoo, yaa ngi woon ci biir ci audition bi nga xam ne moom lañ doon auditionné kile di Ibrahima Gueye. Lan lañ ci mën a jàpp ginnaaw garde à vue bi nga xam te ne selon les informations moom lañ ko placé ak xëy na liñ koy toppee, bu fekkee am nga ci plus d'informations?
Jërëjëf. Waaw, moom comme ni ngeen ko xamee rek, liñ koy toppee xam ngeen ne mooy wax jooju nga xamante ne moo amoon digganteem ak Bouba Ndour. Ñu ñëw fi am naqar wu rëy ndax patriotes yi jënn jëmm lañu, benn cër boo ci laal rek jëmm jëpp nga laal. Loolu moom la Yàlla def. Loolu moo ñu indi ñun en tant que ay responsable ci Pastef, indi leen yéen ñi tamit en tant que ay sunu mbokk concitoyens yi nga xamante ne ñoo fi ñëw pour xeex injustice. Léegi nag mbir yi moom ni mu demee mooy Ibrahima mi ngi ci garde à vue boo xamante ne li ko waral mooy autosaisir boo xamante ne procureur moo ko def. Waaye jàpp naa ne sama borom mën na cee def sutura ndax ki nga xam ne mooy Bouba Ndour ci boppam def na lettre boo xamante ne désisté na ci plainte bi nga xam ne li mu doon topp Ibrahima Gueye lépp nee na bàyyi na ko. Kon jàpp naa ne li ci des mooy procureur moom tamit def preuve de clémence ci sunu mbokk mi nga xamante ne ku daj lu nekk la. Man ak moom bokk nañ kaso, néeg kaso, muy jëmm joo xamante ne Sénégal jaral na ko su nit mënoon a dee junni yoon, pare na pour dee junni yoon ngir Sénégal jekk. Kon nag jàpp naa ne Ibrahima Gueye place am, méritam ci Sénégal nekkul ñu koy placé ci ay conditions yoo xamante ne ay garde à vue ak yooyu. Loolu jàppoon na ne ñun c'est révolu. Waaye ni ma ko gisee nii, mbir yi bu fekkente ne taxuñu taxawaay bi ñu war a am, mel na ne li woon rek moo fi nar a nekkaat ba léegi, mooy ay nit ñuy continuer. Waaw, daf ñu xaw a bett parce que jàpp ñu woon ne lii dina dem, rawatina bi nga xamante ne Bouba Ndour ci boppam génne na plainte. Moo tax ñu
Ban jàngat ngeen def ci loolu?
Waaw, jàngat bi ci def mooy ñu ngi xaar procureur fi mu toll nii. La balle est dans le camp du procureur, moom la ñuy xaar. Ñaari citoyen ñoo amoon jafe-jafe, kenn ki nga xam ne moo porté woon plainte nee na toppeetul. Kon nag lay procureur la ñuy xaar moom it su fekkente ne moo def daal acte de clémence, ñu ko defee ñu jàll ci leneen dal, parce que réew mi soxla na leneen. Dañoo soxla dal pour liggéey la Sénégal. Dañoo am ay perspectives, dañoo am plan de redressement bu ñu war a lancer. Ñun ñëpp ñu war a ànd def boucle da nekk bouclier autour du président Ousmane Sonko ngir plan de redressement boobu nekk maanaam une réussite totale, waaye nekk loo xamante ne peuple bi da koy approprié wu sur tous les champs, ndax sunu kilifa dafa soxla yëg ñu ci ginnaawam. Le mot d'ordre mooy tey patriote ak fu mu mën di nekk ci Sénégal mu yeesal pas-pasam ci taxawu ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko ngir yéeneem juré ji mu amoon mu mën koo jëmmal. Te loolu nag jàpp naa ne mënut a am ci lu dul une appropriation populaire de la pensée et de la philosophie du président Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf. Waaw, am na ay détails yoo xamante ne bëgguñu cee dugg, waaye li am solo daal mooy maa ngi yee woo ñëpp ci ñu yeesal suñu pas-pas ci taxawu le président Ousmane Sonko ak lu mu laaj sunu loyauté, sunu fidélité. Ki ko yeyoo dëgg-dëgg mooy le président Ousmane Sonko, te loolu saa yun xëyee war nañ ko def muy war nañ ko fësal suñu doxin, war nañ ko fësal suñu waxin. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Jërëjëf, mu nekkoon honorable député Omar Bamba Diop. Xëy na ñu jéem a am réaction kii di Cheikh Bara Dolly moom également, wala Bara Dolly Mbacké, moom aussi ñëwoon teewee li nga xam te moo di wes bi. Cheikh Bara, ginnaaw bi ñu la nuyoo, yow également nga ñëwoon teewee tey audition kii di Ibrahima Gueye Nay Leer, ginnaaw placement garde à vue bi, sa réaction par rapport ak décision boobu ak xëy na liñ koy toppee mbir mi ba mu yegg fii.
Waaw, xam nga tey moom samay tànk ku ma fa gis xam ne fi laa war a ñëw. Ibrahima Gueye Nay Leer, man ak moom ñoo bokkoon daara ju ñuy jànge ci mbal, mooy ni koo xamante ne xam naa ko ci bi nekkee tout tànk ba ni màggee, ngëm-ngëm bi mu am ak pas bi mu am ak ku am alxuraan la, loolu laa xam si moom. Bu ko dal daree nag en tant que doomu Touba, man may député Touba, nekk am ñaari mandat assemblée, nekk kilifa diine, di jàppale aussi tamit nguur gi, lépp loo xam gis na ni bokk na si procès bi, nit dal si dara loo xamante ni tey lu méngoowul ak li nga xam lan doon foog la, war naa ñëw pour que massawu ko, massawu ñi nga xam ñoom la bokkal xeex bi. Parce que nag yëf yi dafay bëgg a metti, parce que yàgg naa wax nee naa nit ki mënoo nekk opposition xeex ñu la dugal kaso, nga nekk au pouvoir encore ñu la ko ne dugal kaso. Waaye comme ñun ñoo doon woote rupture, jub jubal jubanti aussi, dañuy war a xool lépp loo xamante ne ni tey mooy tax ñi nga xam ñoo ne si kaw, muy président la premier ministre, ngir léeg-léeg askan wi dénk dara bañ see sooxe, mu bañ a jóge si ñun.
Ay kàddu nag kenn ku nekk maanaam boo ko yëkkatee doo xam ni nga xamante ne moom lay jur. Mais wér na ma ni Ibrahima li ne si xolam ak li ne si xelam ak taalibi Sëriñ Tuubaa bi mu doon ak alxuraan gi mu gëm du def lu ñaaw. Loolu man xam naa ko si moom. Loolu moo tax bi mbir mi amee ba mu ko defee sama kër la ñëw maris, ñu toog waxtaan si, ñu jokkoo seeg buuba ban ni woon yëf yi dana jeex. Xam naa li ko indiwaat ak lu ko suliwaat nag man xawma ko, waaye daal xam naa ni maa ngi ñaan buuba li nga xam moom la jël décision te mu jël si ndigalul magam muy Yuusu, plainte bu ñu ko retiré nañu ko bàyyi mu dellu këram si njabootam, ñu waajal màgg, parce que màggal gi le premier safar dimanche la, te ku la xam na ne safar bi daawu ko fekk maanaam ci biir ci bit la ko daa fekk ngir ñoom mbokk bokk safar bi. Loolu moo tax may sant yàlla di sant ñi nga xam ñoo fi yendoog moom. Ñëw naa fekk aussi tamit ñoom ñu yóbbu ko, mais incha allah jàpp naa ni dana ñëw këram incha allah génn si jafe-jafe yi mu nekk. Àddina nag kenn ku nekk li lay dal doo xam fu muy jógee, waaye ñëpp nañu maase ni ndogul yàlla bu dal si kawam la, waaye metti nañu aussi, metti na lool, parce que am na ñeneen ñun war a jàpp nag ñu bokkut ak ñi, parce que ñi sàcc xaalisu réew mi yor ay milliards, te premier ministre wax ne 5000 milliards ñu ko sàcc ñu ngi si àll bi taxawaalu, yoon waxagul si ñoom. Ñi rey askan wi yoon waxagul si ñoom, ñu torturé woon nit ñi yoon waxagul si ñoom, di jël ñoo xamante ne xëy na si ay langage kese lañ leen bëgg a jàppee, ci ñoo xamante dañ leen di bundu xataa. Loolu war nañ ko arrêté aussi, parce que day mel ni liñ doon xeex ba tey moo fi ko ne di nekk. Kon jàpp naa ne loolu bokk na si li tax ñu war a am gën a changement, jéem a def référendum, parce que loolu laa woote, nan def référendum, jéem a sens constitution bi, li ñu war sens yëpp ñu sens ko, Sénégal mën a continuer. Mais kenn mënul ko dëkk tamit ci jàppal kii bàyyil kii ëllëg si biir ay wax ay xuloo, loolu tamit day yàq li nga xam mooy procès bi. Te fi ñu jël ni mooy liggéey lañ gën a tal si ay wax yu bari, mais ñun war jàpp daal wax dëgg jàppuñu leen. Tey jii daal ku ne woon day jàpp nañ ñi sàcc milliards yi, xale Sénégal doon kontaan, ku ne woon jàpp nañ ñi rey nit ñi, xol Sénégal doon kontaan. Ñooñu est-ce que dañoo am ndey? Lan moo xew? Parce que Sénégal nag loolu moo taxoon ñu fal ñi, parce que dañ leen a waxoon ne leen bu ngeen ñu falee ku sàcc xaalisu réew mi dana tëj si kaso bi. Ñoom loolu leen waxoon ni képp ku rey nit ñi dana la delloowaat tëj la si kaso bi, ku torturer nit ñi dana la tëj si kaso bi. Mais depuis maanaam at ak juróomi weer ngi nii ñi sàccoon xaalisu réew mi ak ñi reyoon nit ñi ba léegi kenn jàppagu leen, te loolu mooy procès bi ñu taxoon ñu jaay ko nit ñi. Loolu nag jàpp naa ni war nañoo gën a baral seen jéego ci justice bi, justice bi def liggéeyam te bàyyi nag mbuuñ mbuujaan yi muy noggutu di jàpp ñi te bàyyi mag ñi si kaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom mi nga xam te ne moo di Cheikh Bara Dolly. Kon moom également ñëwoon ngir daal di indi li nga xam te ne moom moo di soutien jëm ci ki nga xam te ne moom moo di kii di Omar wala bokk Ibrahima Gueye nay leer ci li nga xamante ne moom moo di mbir moomee doxoon ci digganteem. Jàppale ne kon ñu mujjee ko placé en garde à vue ginnaaw kon audition bi nga xam te ne daal di woon nañ ko auditionné fii ci division spéciale bu cybersécurité depuis daanaka ca 10 waxtu ci suba ba léegi. Ngeen gis xëy na ñi nga xam te ne ñoom ñoo di ay jegeñaaleem ñu ci bëree bëri ñëwoon teew fii ngir daal di ko soutenir ci li nga xam te ne moom moo di ci bés bile. Waaye également ay avocat am xam naa ne mujjee nañoo daal di dem. Waaye jàpp leen ne comme information dégg ngeen kon ñu xamal ñu ne ki nga xam te ne moom moo di Bouba Ndour mi déposé woon la plainte contre ki nga xam te ne moom moo di kookee di Ibrahima Gueye Nay Leer, xëy na ñuy xibaar ne daal di woon désister kon ci la nga xam te moo di ca loole jàllal ko ñëw.
Asalaamaaleykum. Neen def?
Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax baax di
Ñu lay fay bu baax sama waa ji.
Sa jàngat par rapport ak li nga xamante moom ngeen ñu tey Ibrahima Gueye Ndingler daanaka actuellement ñu ci en position de garde à vue.